Àdduna du la jox forcément li nga bëgg, mais li nga mérité rekk la lay jox. Gis nga, boo nekkee ci àdduna di calculer lépp, amoo yéene bu baax ci nit ñi, égoïste, sa bopp rekk moo la intéressé, àdduna loolu la lay delloo. Maanaam ci xëccoo ngay dëkk, ci découragé ngay dëkk, ci ay problème ngay dëkk. Peu importe nag alal bi nga yor, jàmm moom doo ko am. Histoire bi nag ci benn village la xewee. Am benn paa buy dund foofu ak ñaari doomam, Aysatu ak Penda. Aysatu ak Penda nag ñoo bokk ndey ak baay, ñoo màggandoo, même yar bi lañ leen yaree ñoom ñaar ñépp. Mais nag dafa am lu xew, mooy ñoom ñaar seen xol yi yamul, seen xel yi yamul, seen ruux yi bokkul direction. Aysatu leer bu yéeme la àndal, ba pare baax, am teggin. Baax bi mu baax nekkul woon benn effort bu muy def, nekkul woon benn rôle bu muy jouer, mais dafa nekkoon lu naturel ci moom. Même su daan togg ceeb sax, xet bi rekk dafa daan invité waa koñ bi pour ñu ñëw lekk. Nekkul woon ku Yàlla may alal, n'empêche dafa nekk nit bu am valeur loolu, nangoo liggéey, ba pare am respect ci ñépp. Penda nag moom dafa nekkoon nit ku taaru loolu ci jëmmam, mais ginnaaw taaru gi mu taaru, ay jikko yu bon moo làkkatu ci ginnaaw. Xol bi moo raw calculatrice. Bépp reetaan bu ndaw bu muy reetaan, xamal ni investissement la. Lépp lu baax lu muy defal nit, da koy def pour nit ki yoreel ko bor. Saa yu yaruwee, am na intérêt bu ko waral. Saa yu rendre nit service, am na lu muy xaar ci ginnaaw. Bët bi mu daan xoolee rakkam ji di Aysatu, bëtu comparaison la. À chaque fois mi ngi xool mook rakk ji kan moo gën a am avancement ci àddunaam. Xam na ni bu baax que rakk ji nit ku baax la loolu, mais moom loolu faiblesse la ko jàppe. Penda dafa jàpp ni saa yoo defaralee nit dara te xaaroo dara ci ginnaaw, loolu yëfu dof la. Penda bu ko nit daan seetsi, mu leer ko ni pauvre la, da daan wax xale yi ne leen ko nekkuma fi. Su gisul ci yow intérêt, même bu lay nuyu, nuyu bu sew la lay nuyu. Bu gisee ci yow intérêt nag, su lay nuyu day jël tempsam, jàmm sante, waxtaan, di reetaan. Su la mënee defal dara, defaral la ko. Maanaam moom nit ku yor ak ku yorul yamalewu leen. Saa yu sympathiser ak ku yorul rekk, xamal ni calculer na ni kooku dafa nar a tekki ji. Penda ak Aysatu seen dundin neexul woon. Birago Jóob da daan wax ni ñaari jigéen ci benn kër, noo def ñu am ñetteel bu leen di wétali, koo xam ni baaxul ci dara te moo gën a bon ci kër gi. Ñetteel boobu mooy la jalousie. Jalousie boobu nag mooy dund ci biir xolu Penda. Benn jour nag dafa am benn paa bu ñëw ci village bi. Paa bi mi ngi sol yére yu tilim te froissé. Boo ko xamul, li njëkk dem ci sa xel mooy que dafa tàkkalikook xelam. Nuruwul woon benn yoon ak nit bu am xaalis wala pouvoir. Bu mu ñëwee nag, mu wër ba yegsi ci buntu néegu Penda, fekk Penda di létt bopp bi. Mu ne ko: "Sama doom, amoo foofu tuuti ndox nga may ma? Dama dox ba sonn." Penda yëkkati bët yi xool ko, gis ko ak melokaanam, mu ne ci xelam: "Paa bi moom lu muy sonal nit ñi heure bi nii, ñëpp di noppalu." Ci noonu mu tontu ko ak ton bu nakari ne ko: "Ndox amu fi de, soo bëggee ndox nga dem ci teen ba." Paa bi tourné di dem, seen Aysatu di dëbb, mu taxaw xaw hésité pour wax ak moom wala déet. Ci noonu Aysatu seen ko rekk arrêté dëbb bi, dem ci moom ak baat bu neex ne ko: "Papa, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Naaj bi tàng na de, kay noppalu ci kër gi." Paa bi ñëw, mu dugg ci néegam, jëli buteeyu ndox bu sedd guy, ñëw jox ko ko. Te ba léegi paa bi ubbiwul gémminam wax dara. Ba pare yamul foofu, mu dem jëli basang bu mag, ñëw lal ko ci kër gi, ne paa bi mu toog noppalu. Ci noonu fekk yoroon na benn palaatu laax ci néegam, mu dem jëli ko jox ko ko. Paa bi di lekk, mais li muy lekk yépp bëtam yi jógewul ci Aysatu. Bu mu lekkee ba suur, naan ba màndi, mu jug ne ko: "Aysatu, sa xol rafet na loolu, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Mais nag dafa am lu am, nit ki nga nekk di gis ni nekkul man. Topp ma ci àll bi, ma am lu ma la wan." Aysatu mi ngi jaaxle, mais amoon na confiance ci paa bi. Ci noonu mu topp ko, paa bi yóbbu ko ba ci benn lieu secret, benn genre teen boo xam ni kenn mësu ko gis. Mu soppaliku wane jëmmam dëgg. Paa bi jinne la. Mu xool Aysatu ne ko duggal sangu ci ndox bi. Aysatu mi ngi tiit mais posewul benn question. Mu dugg ci biir ndox bi, sangu ba pare génn. Ci noonu am benn miracle bu xew. Yaram bi fees dell ak ay bijoux en or ak ay diamant. Xol bu rafet bu mu yoroon ñëw ci kanam gi. Mu taaru taaru bu jéggi dayoo. Teen bi, richesse bi nekk ci ruuxu Aysatu la jël tas ko ci jëmmam. Penda bu mu gisee rakk ji ñëw ci village bi ak ni mu taaroo mel ni ren, mu gën a jaloux ci loolu. Mu def ci bopp bi que dafa ñàkk opportunité bu rëy pour tekki. Mu dem ci Aysatu, saraxu ko, menacé ko, def lu nekk pour Aysatu wax ko fu mu jëlee li mu yor yépp. Ci noonu Aysatu ak xol bu rafet bi mu yor wax ko secret bi. Penda daw dem ci teen bi gaaw rekk, tëb dugg ci ndox bi sans réfléchir, sans même jéem a wër jinne bi pour laaj ko. Mais ndekete teen bi comme seetu la rekk, seetu boo xam ne li nekk ci sa ruux lay feeñal ci sa jëmm. Du la jox dara, du jël dara it. Penda bu mu génnee ci ndox bi, yaram bi amul or, amul diamant, mais jëmm ji dafa transformé wu nekk nit bu ñaaw loolu bu kenn mënul xool. Xol bu bon bi mu yoroon, jalousie bi mu àndaloon, lépp feeñ ci kanam gi directement. Teen bi, pauvreté bi nekk ci ruuxu Penda la jël tas ko ci jëmmam. Lu ñu mën a jàngat ci histoire bi nekkul danga war a nekk nit ku baax soo bëggee lu baax, mais lum ñuy jàngal mooy àdduna du la jox forcément li nga bëgg, mais li nga mérité rekk la lay jox. Gis nga, boo nekkee ci àdduna di calculer lépp, amoo yéene bu baax ci nit ñi, égoïste, sa bopp rekk moo la intéressé, àdduna loolu la lay delloo. Maanaam ci xëccoo ngay dëkk, ci découragé ngay dëkk, ci ay problème ngay dëkk. Peu importe nag alal bi nga yor, jàmm moom doo ko am. Mais nag boo nekkee ci àdduna am xol bu rafet, yéene ñëpp jàmm, jaamu Yàlla comme ni mu waree, àdduna loolu la lay delloo. Maanaam foo tollu jàmm ngay am, conscience tranquille ngay am, te lépp loo yootu Yàlla mën na ci def xéwal facilement. Amaana sax nekkoo nit bu bari alal. Mën nañ jàng ñaari mbir ci histoire bi. Bi ci njëkk mooy lu ñuy woowee la force de l'intention. Maanaam nekkul li ngay def moo am solo, mais lu tax nga koy def moo am solo. Ñaari nit mën nañ def benn acte bu nduroo, mais su dee seen ay intention bokkul, résultat bi du bokk. Lépp loo leen di def, def leen ko te Yàlla tax. Bu leen def dara pour juste calculer lu mu leen di rapporter. Ñu bari dañuy ñaxtu naan diw dama ko defal lu baax, mu fay ma lu bon. Mais su dee Yàlla rekk moo tax ngay def, waroo di xaar sax retour ba siy ñaxtu. Bi ci topp mooy lu ñuy woowee le pouvoir de la perception. Maanaam valeur bi gën a baax ci valeur yi mooy ngay gis au-delà de l'apparence, au-delà des statuts social nit ki, au-delà de nit ki lum la mën a rapporter. Nit ki xoolee ko comme sa bopp. Yàlla moo ñu sàkk ñun ñëpp, bul xoolee kenn bëtu xeebeel. Sinon yow, lan moo la gën a marqué ci histoire bi? Wax ma ko ci commentaire yi. Bu loolu weesoo, Yàlla nañu Yàlla def ay nit yu baax ñun ñëpp. Jërëjëf.